الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه وسلطانه، ولا مثل له في أسمائه وصفاته وبره وإحسانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد ببرهانه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأعوانه إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nañu ragal Yàlla te sóobu yoonu mucc, te wattandiku yoonu alkande ak lépp luy yóbboo ci alkande. Tabaraani solo na jële ci Abdullah ibni Omar radiallahu anhuma, mu jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne am na ñett mbir yoo xam ne day alage, am na ñetti mbir yoo xam ne day musle, am na ñetti mbir yoo xam ne day faral nit ki ay bakkaar, am na ñett yoo xam ne it da koy yëkkatil ay daraja. Ñett yi nga xam ne day alage, nee na mooy ak bëgge goo xam ne nit ki dafa topp ak bëggeem ak nayam bu egg ci bëgge lool. Ñaareel ba, topp bànneex, bànneex bu ñu topp. Ñetteel ba, nit ki yéem boppam, naw boppam. Ñett yooyu ku mu daje ci moom te bàyyiwu ko ba dajeek boroomam, loolu daf koy alag. Ñett yi nga xam ne dañuy musle mooy ak maandu ci mer ak ci gërëm ñàkk a mer, mbégte ak mer lépp du tee dëgg lay doxal, dëgg lay wax, du tooñ kenn, du jël yëfi kenn. Digg doomu ci nit ki li muy dundulee, li muy dépensé ci li mu am, ci bu ñàkkee ak bu woomale. Woomal du tax muy bew bay jëfandikoo lu ëpp, waaye ñàkk itam du tax muy ngott bay def lu manqué. Ñetteel ba, ragal suñu Borom tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ñett yooyu nga xam ne dañuy musle, la ci jiitu mooy ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu nag moom mu ëmb mbir yépp, ci la mboolem lu baax di amee, waaye ci la mboolem luy aw ay ci loolu lay dàqoo. Te mooy di fuglu suñu Borom tabaraka wa taala foo toll, nga xam ne sa lépp dara ump ko ci. Kaana Allahu aleykum raqiba, ngeen xam ne suñu Borom mi ngi leen di fuglu, te wa kaana Allahu ala kulli shay'in raqiba, te it mi ngi fuglu lépp loo xam ne mi ngi xew, ngeen di ko def wala ngeen di ko wax. Xam gu la Borom bi tabaraka wa taala mi xam lépp jege, jaam bi am kersa ci boroomam di ko gis ci lu mu tere, waaye mu koy ñàkk a gis ci lépp loo xam ne lu koy jegeel la, di ko may ngërëmam. Suñu Borom nee na, na nga wax ne bu ngeen nëbbee li ci seen biir dënn yi, na ci seen biir xol yi, ci ay yéene, wala ngeen feeñal ko ci ay jëf, lépp Yàlla xam na ko, ndax moom xam ne mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf, te itam am na kattan ci lépp. Ñaareel ba ci ñett yiy musle mooy di wax dëgg. Ci bu nit ki tolloo ci waxtu mer, du ko tee wax dëgg. Bu tolloo ci waxtu gërëm ak waxtu mbégte, du ko tee wax dëgg. Loolu màndarga la ci ak dëggu ak maandu, waaye ak firnde la ci ngëm Yàlla ak nit ki, firnde la ci not gu mu not bakkanam ba mën a dékku meram, ba mer du ko tàbbal ci ay bànneex. Ndax bànneex kat ak mer kenn du ca mën a mucc lu muy ku dëggu digganteem ak boroomam. Nga xam ne mer ak bànneex duñ ko wàcce yoonu dëgg, waaye duñ ko tàbbalit ci ay neen. Waaye dëggu day feeñ ci mbooleem mbiram yépp. Borom bi nee na: yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen nekk ñoo xam ne dañuy taxawal dëgg, dañuy seede dëgg.
Te buñ koy def ngir Yàlla rek a tax ñu koy def. Nee na dëngoog aw nit wala mere leen, bu mu tee ngeen maandu seen digganteeg ñoom, bu mu tax ngeen tuumaal leen lu ñu defut, bu mu tax ngeen xañ leen seeni àq. Borom bi nee na maandu leen, maandu moo gën a jege ragal Yàlla. Te ngeen ragal Yàlla nag, te xam ne Yàlla moom ku deñ kumpale ci mbir yépp, amul dara lu ko ump. Ñetteel ba ci yett yi musle mooy di digg doomu ci nit ki li muy dundule, li muy dépensé ci alalam, ci bu ñàkkee ak ci bu womale. Loolu màndargam ku xellu la, màndargam ku rafetal aw doxinam la, waaye màndargam ku topp ndigal li ko suñu borom tabaraka wa taala digal la. Borom bi moo ne: wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawama. Nee na ñi nga xam ne suñu dee dépensé, suñu dee dundule, du ñu ëppal ba yàq, waaye du ñu ngott itam ba muy manqué, ba ñuy xañ ña ca am àq seeni àq, waaye ca diggante ba la ñuy nekk. Jële nañ ci Abdullah ibn Amr radiallahu anhuma, bu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: dee leen lekk ci li leen Yàlla wërsëgal, di ci naan, di ci sarxe, waaye nag bu mu ànd ak puukarewu, bu mu ànd ak ku yàq. Suñu borom kat bëgg na di gis xéewalam di feeñ ci jaam bi nga xam ne defal na ko xéewal. Suñu borom bëgg na xéewal googu di feeñ ci moom, waaye nag mu bañ a ànd ak yàq, bañ a ànd ak puukarewu. Ñett yii nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dañuy musle, boole na mboolem aw yiw, lu baax loo xam ne mi ngi aju ci àqi suñu borom tabaraka wa taala, aju ci àqi jaam bi ci boppam, aju ci àq yi dox digganteem ak moroomi jaamam. Ba tax na ko boole ñett yooyu day, kooku taxe na ci ak njub te itam gindiku na. Ñett yi nga xam ne dañuy alage mooy bànneex bu ñu topp, ndax bànneex ku ne ko am, waaye nag nga bañ koo topp. Borom bi nee na: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Nee na koo xam ne ragal na taxawaay bi mu nar a taxaw ci kanamu boroomam bu ëllëgee, tax mu tere bakkanam bànneex ba muy xëccu di ca jëm te du bu dagan, nee na kooku day aljanna mooy doon wàccuwaay bu ëllëgee. Borom bi dellu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ñi nga xam ne wuyu wuñu la ci li ngay woote ci dëgg, xamal ne dara doxul seen digganteeg ñu wuyu la lu may dañoo topp seeni bànneex rek. Annama yattabi'una ahwaahum. Te amul nag ku gën a sànku ku topp bànneexam, jaaratul ci ak njub gu jóge ci Yàlla, waaye mbir mu nekk la ko ca neex rek, la ca bëgg-bëggam nekk rek, loolu la cee topp, loolay nattukaayam. Afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawa, koo xam ne li muy jaamu mooy bànneexam. Bànneex dafay daaneel boroom, daf koy wàcce ca fa gën a suufe ci wàccuwaay yi. Bànneex ci la bakkan di jeñoo di jëm ci mboolem loo xam ne luy lor la, mboolem loo xam ne luy alage la, su fekkente ne boroom jimu ko téye. Ñaareel ba ci ñett yooyu di alage mooy ak bëgge goo xam ne boroom da koo topp. Bëgge itam dañ ko bindaaleeg doomu aadama, waaye moom moo koy xeex. Wa uxdiratil anfusu assuxa, bakkan yi dañ leen a waajalaaleeg ak bëgge, égoïsme. Lu jóg rek doomu aadama bi boppam la ciy njëkk a xool. Waaye borom bi ne su ngeen rafetalee te ragal Yàlla day, suñu borom ku deñ kumpale ci mboolem bi ngeen di def. Moo tax mu ne wa man yuuqa suxa nafsihi, kon sux bi ku ne am na ko, waaye da nga koy jéem a fekk, da nga koy jéem a xeex ba du la gàllankoor, teelaa def lu baax. Borom bi ne fa ulaayka humul muflixuun. Suñu borom ne ñi nga xam ne dañuy nay, di digal nit ñi ak nay, te loolu mooy as sox. Nay mooy nit ki nay ci li mu yor, di ko bañ a ñàkk, di ko bañ a joxe. Bëggee nag mooy muy nay sax ci lu mu amagut, naan bu ma amoon nangam du ma ci def nangam ak nangam, diw bu ma amoon nangam du ma ko jox. Day nay sax ci li nit ñi yor, bu gisee nit kuy joxe, joxe nga da koy metti lool. Moo tax mu ne ya'muruuna naasa bil buxli, ñoom dañoo nay, te ku ñu gis ngay joxe sax dañ lay digal nay googu, ne la yow yaa ngi yàq, kii jër ta jox, yow de boo wutul da nga mujj mel ne moom, ndax loolu daf koy naqari. Maanaam joxe ci boppam rek, moo xam ci moom la jóge wala ci keneen la jóge rek, daf koy naqari. Loolu mooy as sox, égoïsme bu méttee méttee métti, nga xam ne nit ki boppam rek lay gis. Mu ne nag ñi koy def yaktumuuna maa ataahumullahu min fadli, foo leen fekk dañuy nëbbu xéewale di Yàlla defal.
Ndax la ñu layee la nay ga mooy dañuy wax ne awma, jamono ji neexut, dama jékkut, dama amagul. Kon mi ngi nëbb li ko Yàlla defal. Yaktumuuna ma ataahumullahu min fadli, di ko layee ne moo tax mënta joxe. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Képp koo xam ne wommatu na topp bëggeeg bakkanam googu, bakkan looy bëgg a joxe rek ma nga lay proposé, soo ko defoon ci nangam, soo ko dugaloon ci nangam, yow kay yaay të rek def ko ngir Yàlla joxe ko. Waaye soxla moom kenn ñàkku ko, lu waay joxe rek bu defee ne daf aw des la woo xam ne da amul fu mu ko def, am na fu mu ko def, te bakkanam it ma ngi koy puus di ko andil ay mbir yoo xam ne ca la ko waroon a def. Moo tax borom yoo xala wa man yuuqa suhha nafsihi, nit ki moo koy fekk, mooy xeex ak moom ba ñàkk a topp loola. Te loola mooy su seetaatee la mu cay am bu ëllëgee, mi ngi mel ne ki jël aw jiwam di suul ci suuf, soxla woon na ko, bu ko yóbboon ca marché ba jaay ko daal ci am xaalis léegi. Waaye suul gi mu ko suul ci suuf, yaakaar gam ca yaakaar lu ëpp li mu suul ci suuf moo tax mu nangu ko cee def. Kon kiy joxe ngir Yàlla it, lii mu yor mënoon na koo jëfandikoo, waaye lam ci yaakaar ci payug suñu borom tabaraka wa taala, loola moo tax mu mën koo joxe. Moo tax kon bëgge googu day yóbbe nit ki ci mu nay, te nay ga day tax sax muy xañ nit ñi seeni àq. Da ngay gis comme yoral bor sax du la ko fay, ndax jàpp na la fay gi rek génn ci loxoom teg ci loxol nit rek, loolu xolam moy ko. Moom daal li muy bëgg mooy di tàllal loxoom ñu ci teg, waaye tàllal loxoom di joxe moom, donte lim yor moomu ko sax, waaye du ko bëgg a joxe. Loolu daf ko yóbbu ci lor nit ñi, da ko yóbbu sax ci dagg ak bokk, ndax jàpp ne bokk yi su demee ci ñoom wala ñu ñëw ci moom dana am lu mu ñàkk ci ñoom. Da ko yóbbee sax muy dagg ay waajuram, di dëng ay waajuram. Da koy yóbbee ci dogoo, da koy yóbbee ci xañ nit ñi seeni àq. Ku mu liggéey loo sax pour mu fay la da nga cay sonn lool, doog caa mën a jot. Waxuma laa nag muy may kenn wala muy sarax kenn. Da koy xiirtal sax ci jëflante boo xam ne bu ñaaw la, di xañ nit ñi seeni àq. Ku muy jëflanteel bu la mënta ñàkk a fay, dana ko wàññee wàññee wàññi ba daanaka dara du ca des, ndax day exploité aajo ja nga am rek, xam ne ni lii aajo woo nga ko, mënoo ko ñàkk a def, mu exploité sax ñàkk ba fay la loo xam ne lii waree su ko cee fay. Te léeg-léeg sax bala la ko jox lu ne nga cay def. Day def alxis, kum mën a nax ca la muy jaay wala la muy jënd dana ko def. Day jëfandikoo riba, loolu lépp ak bëgge dana ko yóbbe boroom. Kon daal ak bëgge ak nay day xëcc nit ki jëme ko ci bépp jikko bu ñaaw, di dox digganteem ak bépp jikko bu rafet. Ñetteel bi ci yi nga xam ne yuy alage la mooy nag nit ki yéem boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne boobu nag moo ci gën a tar. Yéem boppam, jàpp ne am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci nit ñi, kooku moo gën a màgg ci yi alage, ndax xeebaate lay jur, ak aaw la koy jural, ak rëy la koy jural, ak woru la koy jural, puukarewu ak xeeb bindeef yi, loolu la koy jural. Te loolu nag moo gën a màgg ci ay yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: bi hasabi imri'in min ash-sharri an yahqira axaahu al-muslim. Doy na nit ki ak aw ay ak mbon muy xeeb mbokkum jullitam. Mbokki jullit yi, ñett yii di bànneex bu ñu topp, ak bëgge goo xam ne dañ koo topp, ak naw goo xam ne nit ki da koo naw boppam, yooyu yépp yuy alage la. Ku ko melowoo na xam ne mi ngi jàkkaarloog merum suñu borom tabaraka wa taala, yeeyoo itam mbugalam. Texe nag ñeel na koo xam ne fexe na ba bànneexam topp ngërëmul Yàlla. Luy maye ngërëmul Yàlla, loolu foofu la bànneexam jëm, looloo koy neex. Texe itam ñeel na koo xam ne fegal nañ ko bëgg ak bakkanam, mu daal di bokk ci ñiy texe. Loolu nag la koy waral mooy nit ki xam moom mooy kan, dëgg-dëggi boppam, xam ne lii muy bëggee di ko nay, bu ëllëgee booy dem, nit ñi buñ la suulee ba ñëw, lu ñuy laaj mooy lu mu fi bàyyi, mais fa nga jëm lu ñu lay laaj mooy lu mu ëndaale. Xam nga koo xam ne bi ngay dem yóbbu wa dara, te man jaa la ñuy wax foofu, dañ fay yóbbaale man jaa bil hasana. Soo demee la ñuy laaj mooy loo andi. Nit ñi laaj fii rek lu mu bàyyi. Kon li nga fi amul lépp da nga koy bàyyi. Kon waroon ngaa def lu baax, am loo dawal bala ngaa dem. Nit ñi kat soo ñëwee ñoom, waxuma di la yóbbanteeti dara, waaye li nga bàyyi la ñuy séddoo. Diw de bàyyi na nangam ak nangam, bàyyi tarika lañ koy tuddee, tarika. Tarika mooy lim fi ba, lim fi ba. Kon yóbbuwul dara, ndax borom bi nee na: wa taraktum maa xawalnaakum waraa zuhurikum wa laqad jitumuna furaada. Nee na boo may ñëwal yow rek kay ànd, kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum, taraktum da ngeen fay bàyyi maa xawalnaakum waraa zuhurikum.
Mboolem lu ma leen fa joxoon rek, bàyyi nga ko ci seen gannaaw. Gis nga ko, nee na woon nag wa ma tuqaddimu, kon mbir mi da nga koy jiital bala ngaa dem. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu, da nga ko fay fekk, da nga ko fay fekk. Tajiduhu inda Allah huwa xayran wa azama ajra. Moo tax kon, moo tax ñuy wax ne daal yéemu nañ ci koo xam ne alali ay donoom moo ko gënal alali boppam, parce que li ngay korkoral nanguwoo ci def ci yoonu Yàlla, loolu say doone nga ko fi baal. Li ngay def ci yoonu Yàlla nag, loolu nga defal sa bopp. Kon war nga fi am loo bàyyil say dono, waaye war ngaa am itam loo dawalal sa bopp, loo dawalal sa bopp bu ëllëgee boo dem fekk ko fa. Texe kon ñeel na koo xam ne fexe na ba bànneexam topp luy maye ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom fegal ko bëggeeg bakkanam, mu bokk ci ñiy texe. Yàlla nu suñu borom tabaraka wa taala baaxe mboolem jikko joo xam ne jikko ju tedd la, mboolem jikko joo xam ne jikko ju kawe la, sàmm nu ci mboolem loo xam ne jikko yuy lore la, jikko yu ñaaw la, musal nu ci sunu ayu bakkan, musal nu ci sunu ñaawteefi jëf. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.